Réew mi dafa metti woon lool, maanaam tubaab bi dafa lëngoo woon ak ñenn ci ñenn mag ñi, muy ceddo yi sonaloon julliti Sénégal yi, néewaloon doole ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi. Ndax kat xam ngeen ne am na buur yoo xam ne si dañ daan lëngoog tubaab bi ba pare di dal seen moroom nit ku ñuul. Jamono yooyu nag lool moo xewoon. Maba nag bi mu gisee loolu, mu daal di woote woote bu rëy, daal di dem jëli Alaaji Ablaay Ñas ca Kawlax, mooy ki nga xam ne mooy waajuru Baay Ñas, ak ñoom Ibrahima Keleen ca Jolof. Ndax kat xam ngeen ne ñépp xam na ne Maba nekkoon na côté Jolof googu ak côté Fuuta. Kon nag mi ngi noonu, mbokki baay bi uy si ko. Kajoor tamit daal di oote, Lat Joor ànd ak gawar gu mag fekk si Maba. Mu daal di dem Casamance, daal di jëli Fodé Kawdume, Alsan Sagna. Mu daal dem Gàmbi, jamono yooyu Omar Sène nga fa woon ak Jeyte Jang ca Jaabakunda. Booba daanaka réew mi tubaab bi jël na lépp, mbokk yi. Lat Joor jamono yi bañ na, xeex na lool ak tubaab yi, waaye xam ngeen ne jamono yooyu dafa àndoog ay buur, dafa amoon ay buur yi àndoon ak tubaab yi, jàmm seen mbokk yeneen buur yi nga xam ne ñoo doon xeex ak tubaab yi. Lat Joor jamono yooyu nag gaa yi jàmm ko ca Kajoor, ndeysaan. Ndax Lat Joor dafa amoon honneur, amoon fit, amoon ngor, amoon jom. Mu daal di bañ, daal dem wuti doole. Fan la ko yaakaare? Jamono yi nag fu mu dem gaa yi gàntal ko, waaye Lat Joor tàyyiwut ba Yàlla boole ko góor Yàlla googee muy Maba Jaxu Ba. Bi nga xam ne ñoom ñaar, Lat Joor ak Maba Jaxu Ba, am na luñ séq, ndax kóllëre goo xam ne si Maba Jaxu Ba amoon na ko ak ki nga xam ne mooy Ngóone Latiir di waajur Lat Joor, mooy jamonoy Maba Baxu Jaxu doon jàng te doon sàmm ba amoon jëflanteeg sàmm ba bakkan rotoon ca neenal neel. Keroog yaay Lat Joor di Ngóone Latiir moo fa defoon ab sir ak wajan ba tax Maba keroog ñu àtte ko. Maba nag kóllëre googu lay sàmm ci diggante moom ak Lat Joor. Ñu ànd ñoom ñaar liggéey liggéey bu rëy ci réew mi ba 30 novembre di 1865, mbokk yi. Ah, bés la boo xam ne si tey de fu lislaam toll, yaakaar naa ne ci diwaanu Sénégal bi gi mën naa ne 90% yi Yàlla ak ñooñu doon xeex foofu daal moo taxoon. Delloo leen njukkal nag war na Sénégal bu ne, muy xeexu Paate Badiane boobu nga xam ne keroog drapeau l'islam lañ yëkkati, muy nga nekk jullit mbala nga ñàkk a nekk jullit, parce que kat ñoom xeexuñu woon pour seen bopp, dañoo xeexoon contre la pénétration du colonial, maanaam dañ doon xeex bañ tubaab bi dugg moom leen. Puis tamit ñu xeex tamit ñi nga xam ne ñoo bëggoon a faagaagal lislaam. Ñaari mbir lañ boole woon, mbir lañ boole woon ci bis booba, Yàlla may leen ca ndam. Xam ngeen ne jamono jooju waruwaay yombul woon, lekk yombul woon, ndox yombut, dëkkuwaay yombut, koddaay yombut. Nga boole kook jaamu Yàlla, samp kër, am fit, jàkkaarloog saay-saay si nga xam ne muy borom noppi xonq yooyu. Loolu jamono yu ko am gëm dëgg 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 ci Yàlla, am fit te ñeme pas-pas, loolu rek moo mënoon dékk loolu. Ndax jamono yooyu, mbokk yi, réew mi metti na, koddaay yombut, nee naa leen ndox yombut, même ab dund sax yombut bala nga samp sa kër. Tubaab yi nekk fi amoon doole lool, ñooñee dékkoo leen keroog ca bis boobu, xam nga amoon nañ fit ak ngor.
Waaye nag gis ngeen am na tamit seen yeneen moroom yoo xam ne ñu woon Sénégal fii doon leen xeex, waaye Yàlla may leen ndam ca bés booba. Ndax daal ku Yàlla àndal rek nga am ndam. Waaw waaw. Ndax ku gisoon kanu ya tubaab yi yoroon jamono yooyu ak fetal ya mag ña yoroon ak i jaasi ak i yat, nga duma tubaab yi. Dëgg-dëgg ngeen xam ne Yàlla rek mooy dëgg te lislaam rek mooy dëgg. Ndax kat ñoom dara taxu leen woon a jóg muy mag ñooñu lu dul baatu ashhadu an la ilaha illallah, lislaam bi jolli ci Sénégal, te yaakaar naa ne Yàlla may na leen ko. Booba réew mi benn kàddu la woon, ñépp a booloo woon ànd nekk benn. Jamono yooyu nag foofee ca Paate Badiane mag ñépp dañ faa daje woon. Ñoom Ablaye Walimata Xuma, comme ni ma koy waxoon léegi nii, maam Ablaye Niass ak ku ñuy wax Suntu Baaji. Lat Joor yi nee naa leen jóge woon Kajoor ñëwoon ci Màbba. Li waraloon ñëw bi, nee naa leen mag ñi dañ daan def léeg-léeg dañuy gis maanaam luñ doon def rek ñoom daan ko seetlu. Bi mu ko seetloo daal ñu ne ko gàddaay dee fi sës, te booba xeex nan ngol-ngol gañe tubaab bi. Tubaab bi nag jël revanche. Faidherbe bu daal di bind ministre des colonies, ñu wax Pinet-Laprade mu diriger xeex ba à Loro, muy bataayu Loro. Ñu rey fa keroog lu bare bare ca Kayoor, lu bari sax. Ci la mag ñi takk nag daal di jóge Kajoor wuti rib foofe ca Mabba. Ba ñëwee keroog jaaroon nañ Siin, jot na noo am ab diir ci buur Siin. Ak la ma leen ci waxoon démb, ci la ko buur Siin waxoon ne ko waa Kajoor de wax dëgg Yàlla xanaa seen bët feesut, ab buur dafa war a di jiite rëy. Keroog ci la Lat Joor tudde woon fasam woowee Maalaw, ci la jógoon ca buur Siin, xam ne fii du bëgg amee doole daal du fii. Ci la jóge nag dem ca Mabba. Mabba ne ko man de mën naa laa gàttandu, mën naa laa dëkkoo tamit yow Lat Joor, waaye nag day fekk ni ci diine nga ñu fekk jamono yi Lat Joor ci jiyaat nga ñu fekk. Lat Joor ne ko man de bu dee diine, ndax man kat jàng naa Alxuraan, loolu dama ciy daal di ànd. Foofu tamit soo fi indee ay leeral rek, Mabba da koo jox wird, ndax kat booba Lat Joor bi ñu falu daanaka 18 at la am, mbala 19 at. Mabba da koo joxoon wirdu salaatu fatiha, waaye nag fekk na booba Lat Joor jàngoon na Alxuraan. Ndax Lat Joor dama leen di xamal na nag ay maamam sax ay jullit lan. Loolu aussi tim kon lu mat a leeral la, ndax léeg-léeg da ngeen dégg ñu naan Mabba ko tuubal, Mabba ko jox wird. D'ailleurs Lat Joor ndax sax moom avant muy daanu keroog ca bataayu déqale ba, mi ngi doon wax naan tey jii de balaa tàkkusaan bëgg naa jullee ci tàkkusaan ak sama sëriñ ba, mooy bëgg na maa faatu, ndax booba mag Mabba faatu na. Ma ca bataay ba mi ngi naan tey ji balaa tàkkusaan bëgg na maa jullee ci tàkkusaan ak sama sëriñ muy Mabba, te am na. Mais Lat Joor dafa jàng Alxuraan ba wàcc ko, moom Mabba ca Longoor Mbay ak Demba War. Donc Lat Joor doomi jullit la, Mabba mësu koo tuubal, moo ko may nag wirdu salaatu fatiya. Bi nu defee noonu nag, bi Lat Joor ñëwee léegi Faidherbe bi ne ko Pinet-Laprade sax moo bind Mabba, waaye bi bindee Pinet-Laprade binde Mabba, ndax kat booba Mabba mook tubaab yi amoon nan accord bu nu signé boo xam ne kenn ku ci ne da ngay respecté sa kàdduy moroom ak sa goxu moroom. Tubaab bi ne ko Lat Joor moomu nag Mabba sunum noona, comme da ngaa signé woon ak ñun nag da ngay respecté li nga signé. Mabba ne xalaatuma ko, ndax kii kat di Lat Joor am na kóllëre gu ma séq ak moom.
Mooy li ma leen wax mooy ca Longoor, ndax Maba sàmm ba doon sàmm ba muy jàng ca Longoor ca tool yi sëriñam ba. Maba xeexoon ak sàmm ba ba sàmm ba dafa faatu woon. Ginnaaw nag bi sàmm bi gaañoo ay fan yu néew, bi mu génnee àdduna, Maba ne moom nag du daw, xëy na def na ndogal ndax dafa jote sàmm ba, sàmba mi gaañu gaañu jóge fa faatu. Maba ne moom du daw. Keroog nag xam naa ca la ki nga xam ne mooy Ngoone Laatiir di yaayi Lat Joor defoon na ca keroog lu takkoo takkoo takku ca la nga xam ne moom nan laajoon Maba Jaxu Ba. Kon nag su ma ñëwee ci stratégie xeex bi, ndax kat bi ngay xamee ne ñoom ñëpp dajaloo na mag ñooñu foofu nga xam ne tubaab yi ngi war a ñëw, ñu doon waajal xeex bi nag. Keroog amoon na stratégie boo xam ne si moom lañ bëggoon teg, waaye bis booba sax amoon na xëccoo ci kan moo doon jiite bataay bi bu tubaab bi ñëwee. Waaye Maba ne leen nag bàyyi leen Lat Joor diriger xeex bi, ndax kat Lat Joor yàgg naa jëflanteeg tubaab yi. Lat Joor ni leen tubaab yi de ñi ngeen ngànnaay yoo xam ne si ay kënu lan, fun koy dóor, maanaam porte de tir yi mën naa dem 500 mètre, te kat lum fa fekk garab du fa saxati. Kon nag suñ leen xaaree, maanaam bu tubaab yi fekk see, dañ ñuy faagaagal. Kon nan dem ci xurwa dabi fa tubaab yi. Kon effectivement ci leen yónni ay ñoo xam ne yi dem daal di leen yëddu ji. Waaye nag xeex bi waajal nan ko, ndax kat tubaab bi mobilisé na daanaka lu toll ci 800,000 nit, maanaam 8000 hommes. Xam ngeen loolu armée la. Kawlax googi tubaab yi amoon na benn bateau buñ fa gaare woon boo xam ne kano yéen amoon ak seen bagage ak seen ngànnaay yépp ci lañ ko defoon. Kon tubaab yi xeex yoo boobu dañ ko waajaloon, ndax kat xamoon na ni fii alliance mi ngi fi, maanaam booloo amoon na, maanaam sëriñ sépp ña nga woon foofee ca Maba. Ndax ne woon naa leen maam Ablaye Niass nga fa ak ku ñuy wax Suntu Baaji, Lat Joor ak ki nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali. Maam Thierno sax dégg naa jamono yooyu ci la gane àdduna. Moo tax waa Daaru Musti bu ni màggal di dóori fetal yi foofu la jóge. Jamono yi booba sëñ Tubaa ci zaayir xëy na mi ngi ci tolloog ay 17 at bala loolu. Kon daal mag ñi daje woon nan, ñenn ñi nga xam ne xeexkat la, ñoom ña nga doon xeex ca bataay ba, ñi nga xam ne ay sëriñ la doon ñaan, ñoom it ña nga doon ñaan. Mu doon xeex boo xam ne sa keroog bi ko Lat Joor porté, nga xam ne moo génne stratégie bi, ndax ka Lat Joor dana leen tubaab bi muy dem dafa am kënu gu ñu yore, waaye nag kënu googu léegi ñun nan dem fexe leen bàyyi ban gaa yi dugg ci xur wi, su ko defee ñun ñu yéeg tiim xur wi. Su ko defee tubaab yi buñ àndee kënu gi, suñ demee ba nga xam ne kënu go jiitu na tubaab yi, ndax kënu gi leen di jiital, su ko defee ñun ñu cëppeelu, buñ cëppeeloo daal di wan ginnaaw kënu gi jàkkaarloog tubaab yi, su ko defee dana mën a faagaagal gi nga xam ne moo yor kënu gi. Stratégie boobu la leen Lat Joor joxoon. Xeex boobi nga xam ne Lat Joor defoon na ko ca Paate Badiane, mbokk yi nag tey jii sax na nga koy jàngale foofee ca ENOA. Kon Lat Joor kenn du moom. Dans les écoles supérieures d'officiers au Sénégal, soo demee musée des armées, am na professeur bu naan professeur Koné, moom boo fa demee dala koy démontrer stratégie bi Lat Joor defoon ak tubaab bi ca Paate Badiane. Muy stratégie bi nin ko defee, nga xam ne Lat Joor ñoom ñii dañoo jaaroon ci wàll bi, ñiy jaar ci wàll bi, ñu attaqué tubaab yi. Loolu nee na leen ba léegi ñu ngi koy jàngale fii ci école des officiers yi nga xam ne mi ngi nekk ci Sénégal. Te xoolal jamono yooyu nga xam ne ay 1800 nangam la woon, Lat Joor amoon stratégie xeex ba stratégie boobu sax ñu ngi koy jàngale fii. Stratégie boobu ne bi ko Lat Joor tegee, li tax sax ñu rëcc tuuti muy tubaab bi ñoom Pinet-Laprade, maanaam bi Lat Joor di joxe ordre bi pour ni nga xam ne nii leen war a xeexee mbala ñu jekkoo tubaab yi, Dafa am nag ku bokkoon ci gaa yi Lat Joor, waaye nag daa teel a déclenché arme, maanaam fetalam daa teel a tiire. Loolu nag sax moo tax mu déclenché tubaab bi, tubaab bi yëg leen nag, ñu doog a jàkkaarloo nag def face à face. Ci lan gaañ keroog Pinet-Laprade, moom eggalewut xeex bi, ñu yóbbu ko Kaolack, jàllale ko Saint-Louis. Kon pour wax rek ne mag ñi yàgg na noo ànd. Kon tey lii sax dafay symboliser ni maanaam dafay marga, maanaam lii dafay wane ni Sénégal faw ñu xoolaat suñu bopp, faw ñu àndaat, da bàyyi xaajale bi naan diw fee la dëkk, diw fee la dëkk. Loolu yépp maanaam kii jullit la, kii catholique la, ndax ndam lool yi sun mag ñi defoon dafa am lu muy symboliser, lu rëy, lu muy màndargaal ci Sénégal. Mooy ñu takkuwaat, mooy ñu xam ne am nan benn noon dong lan am, muy tubaab bi. Waaye on a un seul peuple, on a un seul but, on a une seule foi. Ma bëgg a wax tamit ci ñetti nit ñoo xam ne ci ñi àndoon ak Maba Jaxu Balan, ndax Tafsir Maba pas-pasam ak yéeneem moo ko jiital ci jiyaat ji. Waaye nag ñu mel ne moom te amoon yéene bi Maba am, ñooñu timit ñoo àndoon ak moom, moo tax mu réussir ko. Ñi ngeen xam ne ñooy ñi mu àndaloon, moom nag li ko jiital mooy dafa yëg ne buur bi ci Saalum ci kawoon ka buur booba yabaloon muy loxo ndeyjooram ca réew mi, duggoon na ci réew mi, fekk xale yi ci daara yi ak ci.